Salaam gars yi, maa ngi leen di ziar. Gars yi dañu signé contrat boo xam ne xamuñu lan moo nekk si biir. Gars yi, nañ leen dem déglu ji Magdi li nga xam ne loolu la wax ci contrat bi nga xam ne loolu la signé ci C50PN. Gars yi, ñu dem déglu ji Magdi li nga xam ne loolu la wax. Ñu bëri signé nañ te xamuñu lan moo nekk ci biir contrat bi. Affaire bi affaire politique kese la. Gars yi nag dañ leen a nax, dañ leen a arnaqué carrément. Magdi wàcc ngeen, yéen da ngeen a war a nangu ne dañ leen a nax quoi, ngeen nangu ne dañ leen a nax, ngeen nangu. Mais bu leen dëgërante bopp ak nit ñi. Nit ñi ñoo leen di suivre, ñoo leen di topp, bu leen di dëgërante bopp ak ñun. Gars yi, ñu dem seetaani Magdi, après ñëwaat léegi léegi ngeen xam bu baax a baax li ma leen wax. Ñu dem.
Mais pour tënkal leen, C50PN projet la boo xamante ni c'est pour le Sénégal, c'est pour l'intérêt du Sénégal, c'est pour l'intérêt des jeunes au Sénégal. Donc loolu moo tax man ma engagé wu ci pour def promotion boobu noonu. Déjà ci biir contrat bi am na loo xamante ni ba ma ko ci gisee dama leen a wax ne leen lii da ngeen koy dindi, sinon man du ma ko signer, parce que am na yoo xamante ni du ma ko def. Amul benn politicien muy ca kaw nag ba ca suuf boo xamante ni dama lay promouvoir. Man du ma booyu benn politicien, du ma promouvoir benn politicien, xalaatuma ko ci sama àdduna. Te bu fekkoon dañ may jënd, man jëndee nañ ma ay millions. Ça c'est moi qui vous le dis. Man bu fekkoon dañ ma doon jënd, maa ngi lekk samay millions actuellement, barke alxuraanul karim. Donc li affaire yi nii man moo may jënd quoi. Nit nag boo yàkkamtee wax, yàkkamtee fen, di nga wax jaxase doomu aadama yi ak sénégalais yi. Mais nag je peux comprendre, parce que man dama la considérer comme benn iblis boo xamante ni dañ la wàcce fii nii pour nga jàpp sénégalais yi di leen jaxase. Je peux pas comprendre. Bàyyil di jéem a mettre en mal les gens avec la société, avec la population. Lii dafa ñaaw. Et puis am na ay nit yoo xamante ni ñoom vite fait dañuy, mais grawul. Gis naa ay nit nag ñu ngi voilà, ñu ngi may saaga, baal naa leen àq parce que vous n'avez pas compris te noonu rek ngeen mën a réagir. Loolu yéen la, baal naa leen. Ñi nga xamante ni nag seen xel jaxasoo na, yéen a tax ma def vidéo bii nii pour leeralal leen quoi, parce que man dama jàpp ne li ko tax a jug moom mooy jaxase nit ñi, parce que li muy wax sax xamu ko, xamul lu mu doon, xamul lu mu doon. C50PN bu tegaatee beneen affaire boo xamante ni ça concerne C50PN, man dama ci dugg parce que c'est pour l'intérêt du Sénégal. Man loolu moo ma ñor. Mais quant à borom ak ay politiciens, man sama yoon nekkul ci loolu.
Jaajëf gars yi, ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare, dégg ngeen bu baax a baax Magdi li nga xam ne loolu la wax. Man laata may xam li nekk ci biir contrat bii nii, li tax ma xam li nekk ci biir, dama déglu ñu bu baax a baax ñi nga xam ne ay journaliste lañ, ay ki ci mel ni Xalaat TV, déglu naa ko bu baax a baax, def na ci vidéo tey. Gars yi, soo leen bëggee xam lan moo nekk ci biir affaire bi C50, dem leen déglu ci vidéo Xalaat TV bi. Gars yi, Magdi nag dafa signé contrat bu pare, xamul lan moo nekk ci biir. Bañ na ko ba sax ba ne am na loo xam ne liir naa ko ci biir contrat bi, d'accord ci loolu noonu, ñu ne ko loolu si bokk. Magdi, da nga war a nangu ne da nga juum, nit ku dul juum amul quoi. Mister Mo tamit nee na génn na si, signé woon na contrat ak ñoom, mais génn na si, ndax nee na du affaire politique, mais nee na nit ñi koy suivre ñoo bëggul loolu noonu. Daf koy mbubboo rek, mais xam na xel ne affaire bi affaire politique la, ñëpp xam nañ loolu. Du projet de travail, du projet wu dara, affaire bi politique kese moo laxasu ci biir. Gars yi naan tey nag teel nañ si génn, tuub nañ, xamuñ woon, signé nañ, xamuñ woon lan moo nekk si biir projet bi. Biñ demee ba xam ko si lañ génn dem seen yoon. Mais gars yi, xaalis bu mu tax ngeen jaay seen ngor. Magdi moom, yow yaa ma si gën a bett. Yow nee nga jàng nga, yow taxaw nga fii wax lu nekk. Xaalis du la tax a jaay sa ngor, mën na am jaay sa ngor, dangaa xamul, mais da nga rëy. Magdi, dañ la ko war a wax nga dégg bu baax a baax, da nga rëy, da nga war a nangu ne da nga jum, da nga def loo xam ne xamoo ko, loolu nga war a nangu, ñu d'accord ànd ak yow si loolu noonu. Mais yow da nga ne woon buñ ko defaatoon suba suba, indi la contrat bu demee noonu suba suba nga signé waat. Magdi, da nga war a xam ne am na ñu bëri ñoo xam ne dañ lay déglu, ñu bëri ñoo xam ne dañ lay topp, ndax yow anti système bi nga xam ne moo fi nekk la. Yàgg nañ la seetaan ngay xeex système bi nu muy doxee, yàgg nañ la seetaan ngay jàppale ki nga xam ne même mën naa wax ne faroo ci Ousmane Sonko sax, mais da ngay jàppale ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Ndax lu nit génn teg ko ci kaw Ousmane Sonko ci loo xam ne du dëgg, da ngay génn wax ci, xamal nit ñi ne lu du dëgg. Loolu moo tax gars yi topp la. Yow nag gars yi topp nañ la, yow lu tax ngay juum bu di dugg si loo xam ne yow xamoo ko, ba pare dëgër bopp ne fekkoon dañ koy defaat suba suba nga def. Magdi, xoolaat sa bopp, xoolaatal sa bopp bu baax. Man moom ñeneen tiktokeur yi waxaale ma leen sax quoi, kenn xamu leen, toj ñu fenn. Yow laa am droit waxal, ndax yow dama lay seetaan, vidéo boo dugal seetaan naa ko. Da Da nga war a xam bu baax a baax a baax balaa ngay dugg ci dara, xoolaat ko, xoolaat ko bu baax a baax a baax. Jaajëf gaay, kontaan naa si yéen. Abonné leen, amee vidéo bi ba ci beneen vidéo. Jaajëf gaay.